Nga xam ne lañ leen téye te amuñu dara, amuñu dara luñ jàpp fii Sénégal. Ah, bu fekkee jigéen nga ngay sëy ak nit te amoo liggéey, amoo si loo jàpp, on te considère pas si kër ga,
Ah. Loolu tey.
on te considère pas. Donc moo tax yenn xale yi ne man balaa may dugg si néegu sëy damay munal sama bopp, te à juste titre noonu la.
Dëgg la.
Indépendante financièrement.
Il faut nga indépendante pour ki nga xam ne ki nga nekkal.
Moo xam nu mu lay téye.
Ça ne veut pas dire que femmes yi dañu indépendante, munal seen bopp, que nanguwuñu autorité seen jëkkër di leen kilif.
Kilifteef.
C'est faux, amul.
Waaw góor.
Nangu dañ koy nangu. Femmes yi nga xam ne ñu ngi liggéey, di daan seen doole, dañuy def si kër gi, dañuy def seen doom, dañuy jàppale seen jëkkër, te loolu taxul ñu bañ a nangu autorité ki nga xam ne moo leen takk.
Wallaay. Dëgg la.
Waaw.
Nangu na.
Beneen bi mooy bu fekkee dañu nekk ci réew, ñu ne di dugal ci nopp xale yi que sëy Sénégal am na noo xam ne dafa demee, am na ku ko tudd. Mooy fii booy sëy du da ngay sëyal sa ki nga nekkal rek, ki la tax a jóg.
Ki la indi, ki la tax a jóg.
Par force di nga sëy ak yaayam, par force di nga sëy ak papam, di nga sëy ak ay rakkam, di nga sëy ak ñëpp.
Mbaa ñu complot.
Muy loo xam ne si sañu culture ak si ñëpp ànd naa si mun na ne, mais na nekk loo xam ne du doon dañ ko koy forcer. Na nekk loo xam ne choix am la, mu xam ne fi mu jógee bàyyi na fa pap, bàyyi na fa yaay. Bu mu nee jàppale papu yaayam, papu jëkkëram ak yaay jëkkëram, coolement coow bañ a am, na ko def avec poli mu jeex, mais kenn waru ko ko forcer.
Dëgg la. Dëgg la.
Xale yu jigéen yu bari dañuy ne foofu bu fekkee da nga ma bëgg a takk, am na ñuy xalaatee noonu, dañuy ut foo xam ne la ñuy dem, mais du ma sëy seen kër.
Kër gaa mag.
Ku góor ki ne ko ah man su ma la takkee da ngay ñëw suñu kër ba pare ñu soog a dem.
Suñu kër a tax. Leeral.
Kooku ne ko ah man de nag li ma bëgg lii la. Ñu acceptel tamit ku jigéen kooku choix am, parce que tamit xamul lan lay fekk fële si kër gi nga xam ne foofu la ko bëgg a yóbbu. Donc su boobaa man damay accepter choix am, ne ko kat comme que da nga bëgg man ma takk la, d'accord, mun naa la yóbbu foo xam ne naa la fa yóbbu, te du tax ma xuloog sama pap, te du tax yow nga bañ a respecter sama pap, respecter sama yaay. Beneen bi problème bi mooy am na jigéen yoo xam ne da ngay gis koo xam daf leen di bëgg a takk, mu ne ko da nga sëy, mu ne ko am naa jabar, mu ne ko man bugguma nekk si polygame, du ma wujj.
Boo wujjee. Ok.
Bari na fi jigéen yoo xam ne dañ lay ne carrément man bugguma polygamie parce que li ma gis si polygamie franchement bu dee loolu rek jar na ma toog. Te sëy nekk na loo xam ne tamit nañ ko wax te dee choix la boo xam ne baax na si jigéen, baax na si góor, mais bu fekkee tamit am na sa ay conditions yoo xam ne yow sa choix la, yaa ko si bëggul dugg, mais dañ la koy accepter. Man dama la koy accepter, dama lay accepter ce choix nga ne kat man kii bëgguma sëy ak moom parce que dafa am jabar, wala kii bëgguma sëy ak moom parce que su ma sëy ak moom daf may yóbbu ay kër parents te man dama bëgg a nekk ak moom. Damay accepter ce choix, j'accepte tes choix. Mais du ñu toog tamit ci Sénégal bi gis nga jigéen yi jàng am seeni liggéey Safia, am seeni lépp. Góoru Sénégal ñu bari dañ leen ragal,
Lu tax?
ñu bari dañ leen ragal par peur ne kii kat munal na boppam, du ma ko munal dara.
Ah déedéet, matoo responsable.
Daw responsabilité. Loolu dafa am si dëkk bi, ñu bari dañ leen ragal ne ah kii directrice de société, fekk ndeysaan ñëpp a ngi ne moom dafa ragal dem ñu yilif ko, mi ngi wër jëkkër toog jàpp ñàmburam.
Mi ngi wër kër, mi ngi wër sëriñ. Merci.
Gars yi di koy romb gauche à droite, ñemewuñu wax ak moom, moom tam du dem si góor di koy ne kat man dama la bëggal de, parce que loolu boo ko defee si yenn góor yi dara nekku si sax, mais boo ko defee si yenn góor yi dee nga ragal si woo nga.
Maa ngi daanu nga. Code bi wàcc.
Donc loolu tamit bari na fii, moo tax jigéen yu bari bëgguñu sëy.
Dëgg la, tu as raison.
Mu am yeneen jigéen yoo xam ne góor yi dañ leen di ñëw labat, bëgg a xam ne ñu mel avant ñuy sëy, ñu bañ, mu daw.
Boobu wóoru.
Keneen ñëwaat labat ko bëgg a xam ne mu mel, ñuy daw, ñu ne waa kii lu tax du sëy, kii lu tax bëggul dugg néegu sëy, fekk xam na lu tax moom bëggul dugg néegu sëy, parce que ñi muy taseel ñëpp c'est des bandits.
Moo yem. Mu téye ko. Bu jaaxle baa du essayé.
Dañuy fan lay kooku kañ bu ko bañalee kenn, bañal ko ñaar, bañal ko ñett, mun na toog bañal ko ñi nga xam ne ñoo fa jiitu ak ñeneen ñi. Bari na si dëkk bi. Donc man jàpp ma ne que jigéen ñi peur d'autorité moo tax ñu bañ a sëy, mais dafa am loo xam ne tamit buñ la ko tegalee si taabal bi da nga koy nangu. Am na si ñoo xam ne tamit du ma ne ñëpp ñëpp ñëpp, du ma teggi tamit ne am na ñoo xam ne dañuy bañ ku leen di yilif, mais bu fekkee da nga toog di waxtaan ak jigéen di koy ne man su ma la takkee nii ngay def, su ma la takkee dama lay jël yóbbu la sama kër maam fële Sibidoor, su ma la takkee dama lay jël yow yaay ki affaire yooyu, mais kooku dina xaw a tiit,
Kon takk daal bu la nit ki takk bul sóoraale ne man ngaa dem seeni kër.
dina xaw a non tout dépend si li nga xam ne bi ngay labat si lan ngeen di waxante. Il faut que nga jox ko confiance boo xam ne ba pare ñu bàyyi naxante bi.
Ah.
Góoru Sénégal yu bari dañ lay wax lii, buñ la takkee xamal ne loolu du am.
Góoru Sénégal yu bari dañ lay wax su ma la takkee lii ak lii, ñu takk la, ñu xam ne ba ne takk nañu jeudi 17 heures, affaire yooyu pare nga si. Donc dafa nekk loo xam ne je crois que bu fekkee da ngay labat jigéen, il faut que nga jox ko confiance boo xam ne dina tax mu ñeme. Mais am na noo xam ne booy waxee moom day ne kii kat ku mu commandé la bëgg. Donc waxtaan ba sa labat ba ak li nga xam ne nga nar a def ak moom dafa am importance pour ngeen wax si.
D'accord.
Te boo leen si waxee, je crois ku nekk booy sëy, comme ni ma koy waxee chaque fois, du ay autorité. Bu fekkoon wàññi nañu sañu tàngat ñun góoru Sénégal ak sañu kilifteef si yenn sens yi, peut-être jigéen ñi dinañ ibbi seen bunt tamit ne kat kii mun naa ko dugg parce que kii tàngul, parce que kii su ma takkee kat dinaa am fee, kii su ma takkee dinañ waxtaan, kii su ma takkee su ma ko tàggoo ne dama bëgg a dem seeti sama yaay. Góor yi bari dañ lay takk ne la fii doo fi génn, doo seeti sa sœur, doo seeti kenn.
Kooku daa fiir.
Alors léegi bu fekkee jigéen ñi xam nañ loolu, duñ toog jàpp seen ñàmbur ba gis koo xam ne Yàlla may na leen ko, ñu ànd ak moom sëy, muy sëy boo xam ne baax na. Ba pare tamit ñu si ëpp sénégalais yi, société baa leen di topp, ñoom am nañ seen choix, xam nañ lu tax sëy, yow tax sëyagoo, yow tax kii, ñu ne la bu jotee dinaa sëy. Donc pourquoi sénégalais yi toog bu ñuy ne autorité, ñu ne sëy fu mu jotee rek day am, Yàllaa ko fa bind. Kon léegi dañu bëgg a jël autorité boobu, wala ñu gëm waxu Yàlla ne Yàllaa bindagul ne Mariétu dina sëy, wala ñun dañu bëgg a gëm léegi ne que jigéen ñi sëyaguñu parce que dañu bañ autorité. Ban lañ siy jël? Ku sa waxtu jot nga dem.
Dëgg la.
Donc na rafet.
Jërëjëf Ben. Oustaz Birama, ñu ngi lay déglu yow tamit nga introduire. 22 heures passées de 53 minutes. Bu Oustaz Birama daanalee, ñu jël leen yéen ci téléphone bi ngeen mën a wax aussi seen xalaat. Oustaz, ñu ngi lay déglu.
Ay njaas.
Soxna Sophie, thème bi amati na solo. Mais constat bi ma njëkk a def mooy bi ma dégloo mbokk yëpp wax ba pare, mooy thème bi libellé bi dama jàpp ne waroon nañ koy yokk benn tomb. Bi ñu waxee libre choix la wala peur d'autorité. Libre choix, peur d'autorité wala boog volonté divine.
Ba ñàkk.
Parce que volonté divine bi mooy dëggal kàddu yi ma fi dégg yëpp.
Dëggal Oustaz.
Dëgg la.
Maanaam am na ñoo xam ne ni Yàlla waxee ne maa leen bind, ñenn ñi dinaa leen may am ay doom yu góor, ñenn ñi ma may leen ay doom yu jigéen, ñenn ñi ma may leen doom yu góor ak doom yu jigéen, waaye ñenn ñi duñ am doom.
Dëgg la.
Noonu la Yàlla bindee. Am na ñoo xam ne duñ dégg alxayri, moo xam góor moo xam jigéen.
Bilaay barke Rasul.
Léegi nag buñ dellusee société bi fi mu toll tey si sëy gu nga xam ne dafay tardé si ñenn ñi, ndax bu ñu waxee tardé na mooy dañoo jàpp ne kat am na âge boo xam ne bu fa jigéen gi tollee toujours jigéen la ñuy joxoñ. Moo tax benn li mu wax dafa am solo, ndax jigéen du takki, góor mooy takki. Bien sûr jigéen dana gis góor am ci moom yaakaar def politique ba jot ci moom, loolu yàgg na am. Jigéen tamit dana gis góor am ci moom yaakaar def politique ba may ko xaritam, ba may ko mbokkam, ba may ko, parce que loolu yàgg na am. Ci mag ñi ci réew mi ak mag ñi nga xam ne moom la ñuy wax ci magul islam, yàgg na am.
Dëgg la.
Boo xoolee diggante Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak suñu yaay Khadija, jigéen a ko dox, jigéen a ko dox.
Alayhi salaatu wasalaam. Wallaay barke Rasul.
Boo xoolee noonu ngay ñëwee ba si diggante maam Serigne Touba ak maam Diarra Bousso, maam Astou Walo moo ko dox, moo ko junju.
Dëgg la. Oui.
Mën nga koo continuer ba mu jeex ci mag yi réew mi. Mën naa yem foofu ci misaal. Léegi nag buñ dellusee ñun suñu problème bi ñu am ñun ndaw yi léegi dafa bari. Benn bi mag ñi am nañ ci part de responsabilité boo xam ne kat dañ koy séddoo, ndax tey jii am na mag moo xam ne li mu am mooy defal bàyyil. Mag mi naan defal bàyyil mooy mag mi père doon wax sànq, mooy xale bi nga xam ne dafa am kilifa, kàddoom taxawut. Parce que lu mu la mën di wax itam bu demee ci kilifaam mën naa wax leneen itam, la kilifaam wax loolu lay jël.
Mën naa dañ.
Mu nekk lu am solo. Mais tamit si biir boobu ngay dégg li père wax itam ne ndaw lu am kilifa itam kàddoom dina war a mën a taxaw, ndax kilifa ga la yar def ci yow la mu def ci yow, war na fexe ba nga am kàddu goo xam ne doo wax kàddu gi kilifa gi di teggiwaat ëllëg.
Bilaay barke Rasul.
Loolu tam lu mat a bàyyi xel la. Beneen bi li nga xam ne nag moo tax sëy bi di yéex, maanaam ku nekk mën nga ci wax. Mën nañ wax ne can yu cher yi yaa ngi doon dégg fan yii nii ay sëy yu ñuy publier ci internet bi, nangam la waaja may ndaw si.
1 million, 2 millions, 3 millions.
Te am na jigéen joo xam ne tey moom dafa jàpp ne moom dafa jàppee boppam marchandise mu ñuy jaay wut benn prix teg, te jigéen kenn amul njëgam, kenn amul njëgu jigéen.
Ba tardé.
Moo tax buñ ko jàppee foofu dafa bu baax beeg bu bon bee ci yam.
Bu baax beeg bu bon bee ca yam.
Jigéen ci boppam, est-ce que am na bu bon?
Amul bon de
Est-ce que am na jigéen ju bon? Est-ce que am na nit ku bon? Parce que bon ak baax problème mu loolu c'est relatif.
ca yorin ba rek.
Entendement.
Waaw, ki nga naan dafa bon wala dafa baax, xëy na jëfandiku bu ngeen jëfandikoo la yéen ñaar. Moo tax ñu ne la sax ki nga jàpp ne dafa jëfandikoo, dafa jëflante ak yow jëflante bu nekkul favorable ci yow, bul ko bon loo neel kat diw li mu def ak man jagut. Ndax am na si côté bi keneen koo xam ne la mu jëflante ak moom, moom lay zikkar saa su ne. Moo tax jigéen kenn amul jëgam bu mën a doon.
Dëgg la.
Léegi nag jigéen bi nga xam ne boo waxee comme li su fi wax, xëy na mooy bu nu yarul wala boo xam ne comprendrewul wala boo xam ne nekk na situation boo tax lan lañ ko def ba tax mu mel na mu mel, yooyu yëpp ay paramètres la yu ñu war a mën a xool. Li waral ji léegi si yéex bokk na ci can yu cher yi am na ci, ak démission bu parents yi démissionné. Parce que benn yow sa doomu jigéen bi nga jur doo ko yar yaru bërki démb ak bërkaati démb, da nga koy yar yaru bu tolloo ak jamonoom. Selon yow valeur yi nga xam ne jàpp nga ne lii kat valeur u nit la, jullit la, wala maanaam musulman la, wala chrétien wala juif la, maam diine ba nga bokk la mu laaj ci ay valeurs yu ñu war a inculquer xale bi nga def ko ci moom. Xamal ko ne ko góor ak jigéen Yàlla moo leen bind pour ñu war a ànd. Jamono jooju ngay sonn sa doom bu jigéen, Prospère mi ngi sonn si doomam bu góor, xamal ko ne ko góor ak jigéen dañoo war a ànd. Kon ñoom ñaar bu ñu dajee seen sëy dana war a mën a yomb.
Dëgg la.
Ndax démb père xam na ne démb da ngay gis jigéen juy sëyi boo xam ne bu demee lalu ngatang lañ koy tëral.
Dëgg la.
Néegu per. Néegu per mooy néegu sàkket.
Xaar fa yëf yi.
Daf fay xaar yëf yi. Tey ñi ñuy tiitaroo fii ñëpp, kenn demu foon ci kër fekk lépp mat. Mais léegi problème bi dañ koy wër di ko wëraat. Mais ñu bëri am moo leen tere sëy. Moo xam góor gi la, moo xam jigéen gi la. Xam nga wax nañ jigéen jën ne dafa mën bopp.